Ordinateur Boy Faye, bëre technique, bëre teg xel. Ordinateur Boy Faye, ñaari mbër yaa nga ca. Eh, bëre waay. Combat bi final laa ko bëggoon ndax ñaari bërikat a daje. Ordinateur Boy Faye. Ndeysaan, Ordinateur Boy Faye, waaye Caatu Fisel wala Caatu Ndakaaru mu nga ne la ca ginnaaw. Caatu Ndakaaru daa mel ni mook Aliou Petit Avion la de, waaye Sele Caajaay, Sele ak Franc Ñoojoor la. Sele ak Franc Ñoojoor, Ordinateur Boy Faye. Arbitre bi nee na leen bëre woo leen. Waaye Sele Caajaay ak Franc Ñoojoor, Aliou Petit Avion ak Caatu Ndakaaru. Aliou Petit Avion jël na ko, jël na Caat, Caat bañ na, jël na ko de, Caat remplacé ko. Aliou Petit Avion, Caatu Ndakaaru, may ma large bi. Aliou Petit Avion, Caatu Ndakaaru ña nga ca. Waaye Ordinateur ak Boy Faye. Bëre caxabal mu moy mboti deuxième pied tegal 16. Aliou Petit Avion, Aliou Petit Avion moo yore ngemb lu ñuul li. C'est le moo yore ngemb lu ñuul li, moom ak Caatu Ndakaaru ña nga ca saaku ya. Aliou Petit Avion koy jéem a jël, Caat bañ na. Caatu Ndakaaru mbaru King Business Mbacke Ndiaye borom Bawol ak Sandaga. Ndeysaan, su ma ne Sandaga suma xel dem si grand Aliou Badou. Caxabal dinañ la daan, daan nañ la. Aliou Petit Avion daan na ko. Mbaru policier yi, mbaru policier yi daan na, daw wutali bateau 2. Mbaru policier yi daan na, daw wutali bateau 2 pour jox ko suuf. Sey lamb, lamb ji tey nee naa la du yomb de. Loolu ba léegi ci raw gàddu yi la. Waaye diggante Franc Ñoojoor ak Sele Caajaay ña nga ca ginnaaw. Sele jël na tànk ba, daa diis, day diis, jël na tànk Franc Ñoojoor, da koy dëj wala Sele Caajaay dina ko daan, daan na ko, daan na ko. Sele Caajaay daan na Franc Ñoojoor, dafa mën a bëre, dafa mën a bëre xale bi. Daan na ko jël ba rëy na, daan na ko jël bu amul benn werante. Sele Caajaay borom yabo yabo dafa mën a bëre, macha Allah. Victoire de Ordinateur sur Boy Faye, victoire de Mamadou Faye Ordinateur sur Boy Faye. Sele ngi noonu, moom tam jox na bateau de suuf. C'est il est excellent ce gosse. Ndeysaan, xoolal ma. Vous revoyez les images au ralenti, le combat qui a opposé Aliou dit Petit Avion, le policier lutteur qui nous vient de Ngouye Niaoul, contre Thiatou Ndakaaru. Ndeysaan, xoolal nam ko daanee. Sa waay da ko doon tuur mu rocci tànk bi ànd ak moom daan ko daw tibb suuf. Waaye xoolal ma fii yabo yabo Sele Caajaay borom yabo yabo, jël bi mu daan Franc Ñoojoor, turandoo Émile François Gomis. Xoolal jël tànk bi, xoolal nam jëlee tànk ba. Maa ngi tiit mu diis, waaye mu ngoy si. Ndeysaan, jël tànk bi ngoy ci, ngoy ci. Xoolal, daan na ko jël bu rëy bu amul benn werante. Ndeysaan, xoolal père sax daa sibile, paa bi sax daa sibile, paa bi daa jóg sibile. Ndeysaan, ndeysaan, paa bi dafa jóg sibile ndax kontaan. Nee naa la lamb ji du yomb. Boy Faye a ngi noonu, Boy Faye jommi na, Boy Faye waaru na. Ndey Faye, ndeysaan, Boy Faye daa jommi, daa waaru. Ndeysaan, di nuyu suma papa rek Alaaji Jaase depuis Kër Massar. Père Alaaji Jaase maa ngi koy nuyu di ko ziare, borom Kër Massar ak Mbasis. Di nuyu waa Mbasis yëpp, di nuyu grand Leyti. Leyti maa ngi koy nuyu, borom Mbasis loog ak Maris. Ndeysaan, di nuyu sama frère Biram borom somb, di nuyu waa somb yëpp. Biram borom somb maa ngi lay bëgg di la ziare, borom ndaagaan ak li ko wër. Ndeysaan, amateur yaa ngi noonu jóge fu ne. Ma bàyyi leen ngeen déglu ambiance tuuti.
Ak Pouye 2. Seny Bargny. Ay ca combat baa ngi noonu. Pouye 2, Seny Bargny. Seny Bargny moom ngeen xaw a jàkkaarloo ndeysaan. Moom ak Pouye 2 la. Pouye 2 ak Seny Sembène, ñu naan ko Seny Bargny. Bëre, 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 bëre. Ay ca Seny Bargny moo yore ngemb lu weex li. Ay ca combat baa ngi noonu. Seny Bargny ak Pouye 2. Waaye beneen combat ngi noonu ci digg géew bi tamit. Seny Bargny, Pouye 2. Seny dina la daan, daa mëne loolu. Seny Bargny wër wër loo, wër na ko ndombo Pouye 2. Dina ko daan, daan na ko. Seny Bargny dina ko daan, daan na ko. Daan na ko. Daan na ko de. Daan na ko, jël ba rëy na. Seny Bargny daan na Pouye 2. Ndeysaan, beneen combat choc a ngi noonu. Xoolal ma Seny la muy def. Nee na leen gaaw leen. Diggante Ndiol bu Sana ak Monument Ndianda. Xoolal ma dadi si ginnaaw, xool ko la muy def. Contentement mën na lu ne. Da ngay rakkaaju. Ndiol bu Sana ak Monument Ndianda. Ndiol bu Sana moo féete ndeyjoor. Ndeysaan, Monument Ndianda moo leen xaw a woon ginnaaw. Ndiol bu Sana, Monument Ndianda, ñaari mbër yaa nga ca. Bëre, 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 bëre. Ndiol bu Sana, Monument Ndianda. Ndiol bu Sana, Monument Ndianda. Ndiol bu Sana, Monument Ndianda.